Attention, parce que ñun ñii di liggéey ci xam-xam noo ko xam.
Waaw.
Mi ci botota.
Botota, waaw.
Botota tam kama liisin tam kama yiisin tam kamisin tam tam kemes, yooyu yëpp que question alal la.
Dëgg la.
Mais ci làmmiñu xaj lañ koy bind. Lakk ko. Dem wuti jigéen buy njaaloo nga fexe ànd ak moom jël sér bi julli ci. Waaw, nit ñi dañuy def attention ci nit ñi.
Baax na.
Yàlla li mu santaane santaane na ko meñ ci alxuraan, nekk ci ab sëriñ.
Jaajëf Seck, suñu papa Youssoufa Seck, ñu ngi koy jaajëfal bu baax a baax. 88 628 89 90, ñu bës 2. Bëgg naa ci témoignage nag balaa ñu jug faal. Mos nañu am témoignage ci téléphone bi ci viol góor. Comme tey thème bi loolu la aussi, bëgg naa ku ko mës a dund mu témoigner, parce que il faut tamit ñu mën a dindi yenn yi ci si ñun. Dafa am loo xam ni suñu culture, peut-être suñu aar daf ñu ko tënkaale. Mooy góor peut-être am na yoo xam ne boo ko subiree doo ko nangu wax. Am na ñaar ci ñoo xam ne ñoo nit ñu xam lañ, dañoo osé taxaw devant Sénégal gi wax ni biñ nekkee xale dañoo abusé woon ci ñoom. Bugguma nag citer seeni tur fii, mais am na ñaar yu ñu xam, kenn ki rappeur la, keneen ki comédien la. Mu ne seeni bon, maanaam seeni jànk dañoo abusé wu ci ñoom bi ñu nekkee xale, mu am ay conséquences yu mën a def ci ñoom après. Waxuma ne ñoom dañ koy dund conséquences yooyu, mais bari na xale yoo xam ne ñoo abusé ci ñoom, dañuy dund conséquences yooyu. Ñu jël téléphone bi, ma ñëw ci yenn ci exemple. Allo, allo, allo.
Allo.
Allo, salaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Sëñ bi, ñoo ngi lay nuyu di la ziar bu baax a baax.
Ah, ñu dellu ziar. Soxna si, nga def?
Mbaa yaa ngi am jàmm?
Ñoo ngi ci Sen TV wala?
Yaa ngi en direct, waaw.
Waaw, dañoo bëggoon a participer rek ci émission bi.
Ay ci yow rek la ñuy teewlu.
Seen mbokk Alioune Aïdara dem Touba Conakry.
Ñu ngi lay ziar bu baax.
Ñoo ngi leen di ziar bu baax.
Ñu waa Conakry yëpp.
Ñu ngi koy dégg incha allah.
Incha allah.
Ah, yëf yi de doon na yëf yu yéeme.
Doy na waar.
Ndax maanaam jigéen gu violé góor day lu xam ni xel daf koo nanguwut, waaye nag lu mën a nekk la.
Dëgg la.
Ndax an nisaa'u xabaa'il seytaan. Jigéen mooy buumu seytaane.
Dëgg la.
Waaw, kon daanaka jigéen rek moo mën a taxaw ni tey dinaa mooy yàlla mu réussir, waaye góor mënu ko.
Dëgg la, dëgg la.
Te moom it li ñu koy digal mooy bu fekkee yor na soxna, bala moo séq ak soxnaam dara, na dem xoolaat yaramam.
Waaw. Waaw.
Ndax ñi bon dañoo bari.
Dëgg la, fekk ni protégé wu woon, waaw.
Ndax ñi ko def loolu wóoru leen ba xam am na benn feebar bu nekk ñoom ñu bëgg feebar bi yaatu.
Am nañ jàngoro buñ ko bëgg Ah, lu am solo nga wax.
Wala lu mel noonu, ndax nag jigéen moom bu demee bay violé, surtout nekkul benn jigéen nga xam ni ñaar la ba ñett.
Lu am solo nga
Ko sot soto.
Ñooña am na leneen lu tax a jóg lu dul rek bànneex, yaakaar naa loolu.
Waaw.
Ndax bànneexu góor, jigéen mën na koo amee fu nekk si lu dul muy dab ay góor ci mbedd di séq ak ñoom.
Baax na.
Ndax jigéen ñu koy def am nañ xel. Buñ demee ba koy def ak góor, mën nañoo xalaat ni góor gi est-ce que amul feebar.
Waaw. Aydara Chérif, borom Touba Conakry, wax na lu am solo. Fall, lu am solo.
Lu am
Fi ma doon ñëw balaa may dem ci yaay mooy il faut ñu xam ne loolu dafa am, te après dafay am problème. Problème bi mooy jafe-jafe yi mooy man am na kenn ku ma si mës a dégg ci wàllu témoignage am, muy xam le ni ba mu nekkee xale dañ ko violé woon, mais moom góor moo ko def, contrairement à kii bi ñu ko violé. Nee na fu mu gisee xale bu góor bi fo, xelam day na ci moom. Moom mag la léegi, majeur na, mais fu mu gisee xale bu góor bu fo rek, xel mi day na ci moom. Nee na léegi day dem di toxu koñ ak koñ, di toxu koñ ak koñ, parce que buggul violé, te loolu sentiment bi da koo ëpp doole. Donc il faut ñu ba xam ne li ñuy def xale yi day am conséquence ci seen bu ñu màggee ëllëg. Allo, tey yaay mu mën a allo.
Ma jaaxle.
Salaamaaleykum. Aca dem na, ñu ñëwaat léegi ci 88 628 89 90, ñu bës 2. Yaay, da nga jaaxle.
Trop, parce que xam Adduna moom, saa yoo yeewoo rek di gën a jàngaat.
Suñu réew mi xamuñu fuñ jëm.
Saa yoo yeewoo di gën a dajeeg lu la yéem. Mais gis nga, mbon bi ci yées mooy bon ba pare di ko siiwal. Te xam nga ñage, jigéen dafa am valeur bu ko Yàlla jox, jox ko trésor, jox ko lu dayoo bu mag a mag a mag. Su demee ba wëratuñ ko, muy daw di wëree, kon àddina tukki na.
Ah, li sama yaay di wax, àddina jóg na fa ko Ndiouga Sarr bàyyi woon. Mais jamono bi daal, perversion bi ak yàqute bi egg na foo xam ne mun loo ko sa xalaat. Parce que lii tey bu ko fekkoonte ne ki ko dund deful témoignage bi, da nga naan est-ce que lii am na? Waxuma la ak ay ñetti jigéen. Gis nga, jigéen amatul valeur. Nañu ko, qu'on le veuille ou non, jigéen amatul benn valeur. Yàq nañu valeur jigéen ñi, wàññi nañ seen prix, yàq nañ seen bopp. Te yow bu la leeree ni am na ñoo xam nag seen àdduna pare na, parce que seen mbon egg na foo xam mënatoo waññeeku. Egg nañ ci chemin de non retour. Li des seen dund dañuy bon, mais du lu nit ñi war a dégg sax, parce que dafa am ñoo xam lu ñu dégg dinañ ko topp wala ñu essayé ko wala ñu defee du lu ñu war a wax, parce que ñi yàqu seen but yëpp mooy gën a yàq.
Ñu jël téléphone bi yaa balaa ñuy avancé. Maam Sidi, ñu jël téléphone bi. Allo.
Nañ jël ki ci ligne bi.
Allo.
Nga ne?
Continuer semaine bi benn yoon.
Allo. Allo, Maam Sidi. Allo, salaamaaleykum. Allo, asalaamaaleykum. Oh, dem na. 88 628 89 90 ñu bës 2, 628 28 28 ñu bës 2, 33 841 20 69 ñu bës 2. Boobu pour numéro yi nekk extérieur la.
Ba pare ñu li waa ji sant ay dara wax te nekk Guinée, ñu ngi koy saluer, témoignage bu am solo la def.
Am solo.
Moom mu dem seet boppam d'abord ba xam ndax dara topp ko ci.
Dëgg la.
Bi ci des mooy indiwuñu débat bi ci place publique bi pour weer perversion, mais pour nit ñi am solution wala ñi nga xam dara bu la ñu jël ay prédisposition, parce que nit aussi doo dox ci mbedd rek kaay ma yóbbaale la nga dugg.
Xam nga kii tamit musu ko njort, musul njort ni jigéen dina am fitu violé góor.
Xam nga alerte la, parce que tax ñu indi
Donc boo ko tegee fii dinañ xam ne lii lu am la.
Am na.
Ñu koy bàyyi xel.
Sur la place publique.
Dañu xam ne lii am na, ñu bàyyi ko xel.
Gis nga njaga Que muy góor di jigéen, kaay ma yóbbaale la, amul sécurité.
Ñu jël téléphone bi. Allo.
Ñu jël ki ci ligne bi ñëwaat.
Allo, salaamaaleykum. Sëñ bi, ñu ngi lay nuyu di la ziar bu wér. Nga baal nu wàññi télé bi rek, yow rek la ñuy déglu.
Maa ngi jégalu baax. Maaleykum salaam. Delloo ziar baax.
Ah, fii beneen mbaw bu bees moo fi ne de.
Waaw.
Mbaw day dagg rek.
Maanaam ku dugg da ngay bàyyi télé bi. Adja Ndak, dogguma la de. Gis nga, doonul bulet. Doonul bulet. Dafa am ñaari façon. Bii dañ koo def ci far force. Gis nga jigéen ñi violé, am na ñoo xam ne seen surga yi la ñu violé. Am ñen bu njëkk.
Ñenn ñu chauffeur yi.
Ñenn ñi seen chauffeur yi la ñu violé.
Xam nga du moment où yaa ngi.
Ñenn ñi seen jarbaat yi la ñu violé.
Yaa ngi naxtaan nit di ko jox xaalis.
Moom laa fa laa jëm. Merci beaucoup.
Aca Fall de, yaa ngi fa am solo.
Am na ñoo xam ni tey ci yenn kër kilifa yi, am na ñoo xam ne seen surga yi, seen taalibe yi, seen sëfoor si la jigéen ña violé. Ci ban façon? Mooy am na moment boo xam ni jigéen woo.